Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Quluubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Naasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na si axaadiis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, mu di ay règle ci diine. Xadis boo ci jël rek làmboo lu yaatoo yaatoo yaatu ci diine. Ñu taxawoon ci alxadiisu athaani wa thamanuun, di 82e xadis. Téere bi waxoon nañ ne 99 xadis la, 100 xadis yu manqué benn. Xadis bi mooy xadiisu 82. Mu wax ne, xool ya Cheikh, an Jarir ibn Abdillah radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man laa yarxami nnaasa laa yarxamuhu Allah. Muttafaqun alayh. Xadis bi ni ngeen ko déggee ci ay waat noonu la gàtte, waaye li mu làmboo ci maana yaatu na lool, ci xadis bu màgg ci diine, ba dina leer ci sara al-allaama Sa'di rahimahullah ak yaatal gi mu ci def. Ñu xam ne ko règle la ci diine, ci lii muy wax, muy lu aju ci wàllu yërmande. Jarir nettali ko, ibni Abdillahi al-Bajali, Jarir ibni Abdillah al-Bajali radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: man laa yarxami nnaasa laa yarxamuhu Allah. Ki nga xam ne du yërëm nit ñi, kooko de Yàlla du ko yërëm. Ku dul yërëm nit ñi, kooko Yàlla du ko yërëm. Xadis bi di xadis bu wér, yegg ci ak wér ci ak njombaxtal, ndax al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim ñoo dëppoo ci nettali ko ci seeni téere, seen ñaari téere yooyu nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw Alquran. Kon xadis bi di wax ci wàllu yërmande, bu demee ba Borom bi tabaraka wa taala mu bokk ci ay turam arrahman arrahim, di yërëmaakoon moom Borom bi tabaraka wa taala, yërmande gu yaatu goo xam ne ñépp la ci yërëm ci ay jaamam, mu ci xéewale gim leen di xéewale. Waaye mooy arrahim, di yërmande goo xam ne mu ngi ko jagleel alaxira ngir ñu ko gëm, ñu ko gëmoon toppoon ko fii ci àddina. Kon lii di yërmande lu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne moom Borom bi tabaraka wa taala am na 100 yërmande, maanaam yërmande da koo xaaj. Boo ko xaajee ci 100 xaaj, benn xaaj ba la wàcce ci àddina, benn xaaj ba moom la wàcce ci àddina. Ba waa àddina sax nee na ci la ñuy yërëmantee, moo xam nit ñi la wala bàyyi may la wala lu mën ci doon. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci xadiis bi ne: yadullu hada alxadiis bi mantuqihi ala anna man laa yarxami nnaasa laa yarxamuhu Allah. Xadiis bi ci kàddu gu leer naññ, araf yi wax lu leer ne Borom bi tabaraka wa taala du yërëm ki nga xam ne du yërëm nit ñi. Xadis bi loolu la wax, mu leer naññ. Mu ne wa bi mafhumihi, waaye ci déggin loo xam ne xadis bi wax ko, waaye des na ko si déggee, ala anna man yarxami nnaas Yarhamuhu llah, wala ñu tuddee mafhum di faxwal xitaab. Safaan ba mooy kon kii yërëm nit ñi, kooko Yàlla da koy yërëm, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne aljazaau min jinsil amal, aljazaau min jinsil amal. Mu ne kama qaala sallallahu alayhi wa sallam fi lxadis al axar, te loolu yi sax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci beneen xadis, mu wax ni: Arrahimuuna yarxamuhum arrahman, irhamu man fi l ard yarxamkum man fi lsama. Ci xadis boo xam ne Abdullah bin Amr nettali ko, mi xadis bu wér, al allaamatu al Albani rahimahullah indi ko ci as-saxiixa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi nga xam ne ñooy yërëmaate, ñooñu day Arrahman dina leen yërëm. Mu utilisé foofu turam wi di Arrahman, di boroom yërmande gu yaatu gi. Ñan lay yërëm? Ña daan yërëmaate. Moo tax mu ne: irhamu man fil ard, yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, yarhamkum man fi samaa, ka féete kaw asamaan yi di borom bi tabaraka wa taala. Bu ngeen ko defee, moom mu yërëm leen. Bu ngeen yërëmee waa suuf, yéen ñi nekk ci kaw suuf, moom borom bi tabaraka wa taala mu yërëm leen. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne: fa rahmatu al-abdi lil xalq min akbar al asbaab allati tunaalu biha rahmatullah, allati min aathaariha xayraatu dunya wa xayraatu al-axira, wa faqduha min akbari alqawaatici walmawaanici li rahmatillah. Mu ne kon yërmande gi jaam bi di àndal di yërëm mbindeef yi bokk na ci sabab yi gën a màgg ngir nga jote ak nga bokk ci ñi Yàlla di yërëm. Boo bëggee Yàlla yërëm la, da nga yërëm ay jaamam, mbindeef yi. Te nee na lii di yërmande Yàlla subhanahu wa taala ci la mbooleem xéewali àddina ak àllaaxira di bawoo. Yërëm gi la Yàlla subhanahu wa taala di yërëm, ci la sa àddina di yéwénee ak sa àllaaxira. Waaye safaan ba, mu ne ñàkk yërmande gii bokk na kon ci li la mën a dog ci yërmande borom bi tabaraka wa taala, waliyadu billah, ci àddina ak àllaaxira, Yàlla du la yërëm. Mu ne wal Abdu fi gaayati aldarura wal iftiqaar ila rahmatillah, la yastaghni anha tarfata ayn, wa kullu ma huwa fihi min anni'am wa indifaa'i niqam min rahmatillah. Te jaam bi ku soxla lool la, bal mënu koo ñàkk mukk lii di yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Ku ko soxla lool la, munu see, maanaam munu koo sori lu toll ni tarfatal ayn, ndax mboolem luy xéewal ci yërmande googu lay bawoo, waaye mboolem luy aw ay bu ko borom bi tabaraka wa taala di fegal ak i nattu, ci yërmande googu borom bi tabaraka wa taala di ko yërëm la lay jóge. Kon moo tax mu ne: fa man araada an yastabiqaha wa yastazida minha falyacmal jamica al asbaab allati tunaalu biha raxmatuh. Képp ki nga xam ne kon bëgg na yërmande googi, bëgg na Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko, bëgg na see dolleeku saa su ne, na jëfee mbooleem sabab yi tax mu yegg ci yërmande, maanaam ndimbal na sa fekk loxol boroom. Comme niñ koy waxee, kenn ku nekk bëgg na Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko. Kenn ku nekk day ñaan naan: Yàlla na ma Yàlla yërëm. Ah, Yàlla day bu ñu yërëmul du baax, waaye ndimbal na sa fekk loxol boroom. Defal sabab yi tax Yàlla subhanahu wa taala yërëm la. Te sabab yooyu nee na wa tajtamicu kulluha fi qawlihi taala: inna rahmatallahi qaribun min almuxsinin. Sabab yooyu yëpp laaya ji dajale na ko. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne yërmandeem day jege na lool, ñan la jege? Mu ne almuxsinin, way rafetal yi. Mu ne wa hum almuxsinuuna fi ibadatillah, almuxsinuuna ila ibadillah, wal ixsaanu ila alxalq atharun min athari rahmati alabdi bihim.
Al ihsaan dafa yaatu. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne yërmandeem jege na way rafetal yi, nee na rafetal mi ngi tàmbalee sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. Rafetal jaamu win wa nga koy jaamu, di jaamu sa borom tabaraka wa taala di ko wéetal, foofu la al ihsaan tàmbale. Waaye yamul foofa, ngay rafetal di jëmale ci jaami Yàlla yi ak mbindeef yi, te mooy bokk na ci yërëm gi ngi leen di yërëm. Xadis bi daal di ñëwaat, bu defee sabab yooya nee na mooy tax nga yegg ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala. Nee na nag yërmande ñaar la. Warahmatu allati yattasifu biha alabdu nawaan. Annawc alawal rahmatun gariziya qad jabala allahu ba'd alcibaadi alayha wa jacala fi qulubihim alra'fata walrahmata walxanaana ala alxalq, fa facaluu bimuqtada hadihi alrahma jamiica ma yaqdiruuna alayhi min nafcihim bixasabi istitaacatihim, fahum mahmuuduuna muthaabuuna ala ma qaddamu bih, macduruuna ala ma cajazu canhu, wa rubbama kataba allahu lahum biniyatihim alsaadiqa ma cajazat canhu quwaahum. Yërmande dees na ko séddale ñaar. Benn bi dafay nekk jikko joo xam ne moom moomi noonu la ko borom bi tabaraka wa taala moo ñaaleel, maanaam noonu la ko Yàlla bindee, Yàlla daa def ci ab xolam yërmande. Nee na borom bi tabaraka wa taala ñenn ñi ci jaam yi da leen a bind daal ñoom ñu nekk ñoo xam ne ñu am yërmande lañ, seen xol ya xol yu am yërmande la ak ñeewente jëmale ci ay mbindeefam, jëmale ci ay jaamam moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax foo leen fekk nee na da nga leen di gis ñuy def loo xam ne lépp lu ñu man la ci yërëm jaam yi ak lépp lu leen di jëriñ. Fu ñu gis njëriñ goo xam ne mën nañ koo jëriñ jaam Yàlla yi, dañ koy def ci seen kéem kàttan. Lépp loo xam ne luñ leen mën a fegal la ci aw lor, seen yërmande googu da leen di yóbbee dañuy def lépp ngir loola bañ yegg ci jaami Yàlla yi. Moo tax mu ne borom bi tabaraka wa taala ñooñu da leen di fay saa su ne ay tuyaaba yu màgg ci seen xol yooyu. Ba sax nee na loo xam ne mënuñu ko ci jëf, waaye seen xol ya ëmb na ko ci ak yërmande, maanaam yéene nañ ko jaamu Yàlla yi, borom bi tabaraka wa taala da leen di fay ci seen yéene yooyu. Nga gis nit mu nekk ci yenn situation yi, xolub yërmande boobu yóbbee la nga ñeewante ko lool, nga yéene sa xol boobu kii dey bu ma sañoon wala bu ma mënoon dinaa ko taxaw, wala dinaa ko génne ci lii mu nekk, wala dinaa ko defal lii, wala nangam ak nangam. Borom bi tabaraka wa taala da koy fay ci yéenam boobu, ndax xol ba ak yéene borom bi tabaraka wa koy fay. Te romboon nañ ko ci ahadis yi, maanaam nga xam ne dara teewu koo jëf loolu lu dul ñàkk koo mën, waaye moom bu ko mënoon da koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñaar ñi ne ñoom ñaar ñoo yam, mooy ki ko jëf ak ka yéene lool, fa huma fil ajri sawa. Kon loolu benn bi la. Kon ñii nii la leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, seen xol ya ay xoli yërmande la. Nit nag mën naa ne ah, man bu fekkee borom bi tabaraka wa taala daf ma bind, man meluma noonu. Yenn saa yi yëg-yëg boobu noonu ñooñu am ci nit ñi ak yërmande googu, man maanaam yëguma loolu. Al-allaamatu as-Sa'di ne la ba léegi loolu du lay, am na beneen façon, te mooy mu ne wa nawu thani rahmatun yaktasibuha al-abd bi sulukihi kulla tariqin wa wasila tajcalu qalbahu ala hada alwasf. Ndax lii aw lay la wax ñu benn dañ koy lay. Beneen façon bi mooy yërmande goo xam ne nag yow jaam bi yaa koy jéem, yaa koy fag ba Yàlla subhanahu wa taala boole la ci jaamam yi am yërmande, même bu fekkee ci cosaan yow sa xol dafa xaw na dëgër, Sa xol dafa dëgëroon, waaye nga góorgóorlu ci ay sabab yuy nooyal sa xol boobu jëm ci jaami, ngay góorgóorlu ci ay sabab yuy def yërmande ci sa xol booba ba nga mujj bokk ci ñiy yërëmaate, nga bañ a bokk ci beneen weneen wa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn jikko yi loolu la ci wax, ci sabr, man yatasabbar yusabbiruhu Allah, innama alxilmu bittaxallum wa innama alilmu bittaallum. Yeesaay jikko yooyu mën naa bañ a nekk ci yow, su mel ne alxilm muy lewet, waaye nee na képp nga xam ne jéem naa lewet, di jéem di jéem, Yàlla subhanahu wa taala dina ko wërsëgal jikko jooji. Waxaat ne ki nga xam ne day jéem di muñ, donte ne mett na ci moom lool, dina dem ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko jikkoy muñ. Kon am na si jikko yi yoo xam ne nit kay koy jéem di jéem di jéem di jéem ba borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ko ko. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuhsinin. Kon du ngànt ak du lay rek ah man daal man nii la ma Yàlla bindee, am na yoo xam ne moom mënuma ko. Déedéet, hunaka min al axlaaq ma hiya muktasaba yaktasibuha al abd bil mujahada. Kon loolu la wax fii mu ne fa yaclamu al abdu anna hada al wasf min ajalli makarimi al axlaaq wa akmaliha. Jaam bi xam gi muy xam ne melokaan wii di yërmande dafa bokk ci jikko yi gën a màgg ci jikko yi ak yi ci gën a mat. Fa yujahidu nafsahu ala al-ittisaafi bi, muy jihaad ak bakkanam, muy xeex ak bakkanam ngir rek loola nekk ci moom. Wa yaclamu ma rattaba Allahu alayhi min althawaab, muy jéem a xam, muy xam saa su ne li ci borom bi tabaraka wa taala teg ci ay fay ci yërmande googi muy yërëmaate. Wa ma fi fawaatihi min xirmaani thawaab, waaye ak ñàkk gam koy ñàkk lam koy xañ ci ay fay. Fa yargabu fi fadli rabbih wa yas'a bisababi alladi yanaalu bihi dalik, muy xemem di jëm ci boroomam, di góorgóorlu ci sabab yu koy yóbbu ci loolu. Te comme nuñ ko junjee léegi, borom bi tabaraka wa taala ku bari yërmande la. Saa su jaam bi góorgóorlu ba sax loo xam ne nekkul woon ci moom ci ay jikko, waaye moom def na effort am di góorgóorlu di góor, borom bi tabaraka wa taala da ko koy wërsëgal. Te boobaa sax mën naa gën a màgg fay koo xam ne moom noonu la ko Yàlla bindee, ndax kooku deful effort wala yenn effort yi defu ko bokk ci yi kële def. Moo tax al Ashajj Abdul Qays loolu laajoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ne inna fika la xaslatayni yuhibbuhuma Allah, yow day am nga ñaari jikko yoo xam ne ay jikko yu Yàlla bëgg la, alxilmu wal ana, muy lewet, ku lewetoon la waaye ku teeyoon la. Ndax seen délégation biñ ñëwee dañoo wàccoon ci barab avant ñuy dugg Médine, ñuy préparé waat pour dajeek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu yéex a yegsi, gaa yi jóg dem ba toog ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tàmbalee waxtaan ak moom, muy doog a yegsi. Bi mu yegsee, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xajal leen ko mu toog. Mu toog ci wetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi xam na li ko tardeloo, ndax maanaam teegi nekkoon ci moom ak waaj bu mu doon waajal dajeek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko ne yow de am nga ñaari jikko yoo xam ne ay jikko Yàlla bëgg la, muy sag lewet. Alxilm mooy koo xam ne du gaaw a mer, koo xam ne du gaaw a mer. Al ana mooy teey gi nekkoon ci moom. Mu ne ko waaw, ndax ñaari jikko la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moom ma ko bindee? Mu ne ko borom bi tabaraka wa taala moo la ko bindee. Kon am na ci jikko yi yoo xam ne jibilla la, waaye même bu nekkul jibilla ci jaam bi, jaam bi dafay góorgóorlu ba fi léegi borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ko ci jikko yu mag yooya lam ko say wërsëgal.
Mu ne wa yaalamu anna aljazaa min jinsi al amal, comme niñ ko waxee sànq, na ngay jëflanteeg jaami rek, noonu la Borom bi tabaraka wa taala jëflanteeg yow. La nga liggéey ci jins boobu la la Yàlla subhanahu wa taala di fay. Mu ne wa yaalam anna al uxuwa addiniya walmahabata al imaniya qad aqadaha Allah wa rabataha bayna almuminin wa amarahum an yakunu ixwanan mutaxaabin wa an yanbudu kulla ma yunafi dalik min albagdaa waladaawat waltadaabur. Jaam bi xam ne lii di mbokkoo ci ngëm, ñi nga xam ne yéen a bokk pas-pas, gëm Borom bi tabaraka wa taala, say mbokki jullit, nee na mbir la moo xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko fas diggante way gëm yi, digal leen ñu nekk ay mbokk, ixwaanan, nekk ay mbokk yu bëggante. Loolu Borom bi tabaraka wa taala moo ko waral. Ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ngëmam du mat mukk fi leeg bëggalul mbokkum jullitam la mu bëggal boppam, yéenewu ko la mu yéene boppam. Maanaam moo tax mu ne dañoo war a sànni mboolem loo xam ne rek luy dox sunu diggante la ci ay meroo ak mbañeel ak i noonoo ak wanante ginnaaw. Loola warta nekk diggante jullit ñi, warta nekk diggante way gëm yi, te dafay juyoo ak yërmande gi hadis bi wax. Ndax bu fekkoon rek sa dëgg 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 yërmande googu nekk na ci diggante jullit ñi, comme na mu nekke woon ca saxaaba ya, ba Borom bi tabaraka wa taala taggee leen loola: Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Saxaaba yooyu seenug tar seen diggante ak yéefar yi la woon. Ashiddaau ala alkuffar, dañoo taroon ci yéefar yi, waaye ñoom seen biir ak ci diggante jullit ñi, ruhamaau baynahum, dañoo amoon li nga xam ne mooy ak yërmande seen diggante. Kenn ku ci nekk te daan yërëm, am cofeel lool, am ñeewante ci mbokkum jullitam. Noonu la saxaaba yi meloon. Mu ne fala yazaalu al-abdu yatacarrafu al asbaab allati yudriku biha hada alwasf aljalil wa yajtahidu fi altaxqiqi bih xatta yamtali'a qalbuhu min alrahma walxanaan ala alxalq. Mu ne kon jaam bi du deñ di jéem a xam kon sabab yi. Ba léegi ñu ngi ci jikko ji nga xam ne muktasaba la, maanaam yow yaay góorgóorlu di góorgóorlu xam sabab yi koy yóbbu ci, nee na, jikko ju màgg ji, di góorgóorlu ci loolu ba xolam day mujj fees ci ak yërmande. Gis ngeen ba kële nga xam ne sax noonu la ko Yàlla bindee, yow nga mujjit sa xol bi fees dell ak yërmande ak ñeewante jëm ci mbindeef yi, te yaa ko fag. Mu ne wa yaa habada hada alxuluq alfadil walwasf aljalil alkaamil. Jikko ji day dara gënu ko, muy jikko ak yërmande, jikko ju mat la, ju rafet. Ñu xam ne sunu diine ji di diine lislaam, diine yërmande la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana ko yónniwuma la lu dul ñeel nga nekk yërmande ñeel mboole mbindeef. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ñeel mboole mbindeef yi, moo tax ñu koy tuddee nabiyu rahma. Yonente bi yërmande la, diineem ji diine yërmande la. Lool la jaam yi war a xam. Bu ñu xamoon sa dëgg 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 dëgg, maanaam lislaam gi la mu ëmbal nit ñi, bal mboolem mbindeef yi, ba ci sax yamul sax ci doomu aadama yi, comme ni muy ñëwee insha Allah ci waxel Allaamatu Sa'di, bàyyi ma yeeg garab yeeg, diine lislaam daf say jàngale loo xam ne foofu la yërmande yam. Mu ne wa hadihi arrahma allati fi alqulub tadharu athaaruha ala aljawarixi wallisan fi sa'yi fi isali albirri walxayri walmanafici ila annas Wa izalati al adraari wal makaarihi anhum. Yërmande gi du lu làmmiñ rekk di wax, du loo xam ne làmmiñ bi da koy wax rek, déedéet. Waaye bu nekkee ci xolu boroomam, nee na dafay feeñ, jeexit ya dafay feeñ ci cër ya, comme ni ko làmmiñ wi di waxee, dafay feeñ ci cër ya. Boroomam saa su ne danga koy fekk muy góorgóorlu ngir di yeggale lépp luy ak mbaax, lépp luy ak yiw, di ko yeggale ci nit ñi, di ko defal nit ñi. Lépp loo xam ne ak lor la, mu koy jéem a soril jaami Yàlla, di si def kem kàttanam. Kon kay kooku du nekk safaan di lor ay nit, maanaam di jël loraange di leen ko teg. Loolu safaanoona ak yërmande googi. Kon du loo xam ne lu làmmiñ wi di wax la, waaye cër yi dañ koy jëf. Mu ne wa alaamatu rahma al mawjuda fi qalbi al abd, bu fekkee bëgg nañ xam màndarga gi wane ne kii day yërmande googu ñuy wax mi ngi ci xolam, ku am yërmande la, ku ëmbal jaam yi ak yërmande la, màndarga ba nee na mooy an yakuna muhibban li wusuli alxayri li kaafati alxalq umuman wa lilmuminina xususan, kaarihan xusula alsharri waldarari alayhim, fa bi qadri hadihi almahabba walkaraha takunu rahmatu. Lii rek mooy màndarga. Nee na màndarga ak lii wane ne yërmande googu mi ngi ci xolu boroomam mooy dafay nekk koo xam ne kuy xar tànk tubayam la ci lépp loo xam ne ak yiw la, lu baax la, di ko yeggale ci mboolem mbindeef yi nag, mboolem mbindeef yi, ba si sax du sax jullit ñi rek, ba sax ku dul jullit, yërmande googu nga koy ëmbal. Maanaam ku dul jullit, yow bët bi nga koy xoolee di bëtu ñeewante ak yéene ko lu baax ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala ci àddina ak àllaaxira, ba ëllëg bu wuyjee boroomam bañ a dem ci ak mbugal jëm aljana, mooy waral nga koy woo ci lislaam. Maanaam mënoon na nekk koo xam ne, par exemple, bu ñu ci joxoon exemple, mu nekk sa dëkkandoo wala mu nekk sa xame, yaa ngi koy gis bés bu nekk, jéemoo ko sax woo ci lislaam, ndax kooku ëmbal nga ko yërmande. Jéemoo ko sax, kooku bu xëyoon faatu génn àddina dee, waliyaadu billah, ci ak kéefar, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: laa yasmau bi min hadihi al umma yahudiyun wala nasrani thumma yamuutu wa lam yumin billadi ursiltu bi illa kaana min ashaabi nnaar. Kon yow maanaam woo googu nga koy woo ci lislaam sax, yërmande googu moo ko lal. Yërmande gi nga am ci moom moo ko lal. Te yërmande googu la Yonente bi sallallahu amoon ci nit ñi, moo tax mu leen doon topp fu nekk di leen woo. Lu nekk ñu def ko ko, lu nekk ñu wax ko ko, waaye toogul. Bu subaa mu jógaat di leen topp seen kër yeeg ci marché yaag, lu nekk mu def ko rek ngir nit ñi mën a mucc ci àddina ak àllaaxira. Kon nee na mboolem mbindeef yi yërmande googa la leen di ëmbal, rawatina nag walil muminina xusuusan, way gëm yi ak mbokki jullitam ñoom waxi nopp, da leen di sibal, da leen di bañal lépp loo xam ne ak lor la yegg ci moom, mu yegg ci ñoom. Nee na nag kenn ku nekk fa nga si toll, maanaam ci nattukaay bi kenn ku ci nekk fa nga si toll, foofa la sa yërmande toll. Maanaam nit ñi dañ ciy rawante. Wa man usiba xabibuhu bi mawtin aw gayrihi min almasaib, fa in kaana xuznuhu alayhi li rahma fa huwa mahmud wala yunafi alsabr walrida. Ba sax nee na bu borom bi tabaraka wa taala jëlee ab soppeem, ab jaam boo xam ne borom bi tabaraka wa taala jël na ab soppeem ku mu bëggoon lool, Yàlla jëlee ko fi, yërmande googu nekk ci xolam yóbbee ko ba mu am njàqare, ba sax yenn saay mën na see jooy ba ay rongañam tuuru.
Nee na loolu du wuuteeg muñ nga ko Yàlla sant, wuutewul ak muñ, waaye yërmande la rek bu Yàlla def ci moom. Mën naa muñ, gërëm li Yàlla dogal ci moom, waaye du ko tee yërmande googu poussé ko ba mu am njàqare, ba mu jooy. Moo tax mu ne li annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma baka li mawti waladi ibnatihi qaala lahu Saad: ma hada ya rasul Allah? Fa atbaca dalika bicabratin uxra wa qaala: hadihi rahmatun yajcaluha Allah fi qulubi cibaadihi wa innama yarxamu allahu min cibaadihi arruhama. Bis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Ab sëtam dafa génnoon àddina moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jekki-jekki gis ko rongoñ yi di tuuru, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy. Saad na ko: yow mi Yàlla yónne, lii lan la? Maanaam tere gi mu leen doon tere jooy ci ay li ñu tuddee niyaax ak yooyu, moom yaakaar ne kon maanaam même jooy sax sango sax di génn dañ koo tere. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii yërmande la gu Yàlla di def ci xoli ay jaamam, te Yàlla nag ñi muy yërëm ci ay jaamam mooy ñi yërëmaat. Kon loolu amul munaafaat. Wa qaala inda mawti ibnihi Ibrahim: alqalbu yaxzan wal aynu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Kadalika doomam ji di Ibrahim, bi mu génnee àddina, nekk xale bu ndaw, tolloon ci nàmp, génn àddina, Yonent bi sallallahu ñu gis ko muy jooy. Mu waxaat lii ne: ah, xol day mën naa am njàqare, bët mën naa taa di sotti ay rongoñ, waaye du tee duñu wax lu dul sunu borom gërëm, duñu niyaaxa, duñu wax loo xam ne Yàlla bëggu ko. Te yëgal ne ah, bàyyi gi nga ñu bàyyi de yow Ibrahim, tàqali ko nga tàqali woon ñun, def na si ñun njàqare. Kon lii nee na ak yërmande la bu Yàlla def ci ay xoli jaamam. Comme ni ñu ko waxee sànq, nit ñi bokkuñu, na ñoo xam ne seen xol woyof na ba dara bu amee mën nañ cee am lu ñu yëg ba mu feeñ ci seeni gët. Am ñoo xam ne seen xol melul noonu, seen xol dëgër na ba lu leen mënti dal ak lu mu rëy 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 yëgaluñ ko seen ba boo xoolee seen xar kanam mën nga ko see bañ a seetlu, waaye nit ñi bokkuñ. Wa kadhalika rahmatul atfali sigar wa riqatu alayhim wa idxaalu surur. Xëy na waxtu nañu dab ci ñu liir ci arab bi, ñu tënk ko ci wolof. Mu ne kadhalika ci la bokk yërmande gi ngay yërëm jëmale ko ci tuut tànk yi, xale yi, ak ñeewente bi ngay am ci ñoom, di dugal ci ñoom lépp loo xam ne ak mbégte la, loolu ci yërmande la bokk. Mu ne nag safaan ba, bañ koo yëgal saw yaram ak amul benn ñeewente jëmale ci xale, loolu ci jafaa la bokk, ak xilba, maanaam xol bu dëgër, ak xaswa, xol bu wow. Comme kenn ci kaw-kaw ya ba mu ñëwee gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di foon xale yi ndaw yi, moom kaw-kaw bi ne ko: yéen lii ngeen def, yéen maanaam yéen ñi nekk ci ville bi quoi, maanaam wax ak Yonente bi ndax yéen nii ngeen di def ak seeni doom, man day am naa 10 doom, mosuma see foon kenn. Yonente bi ne ko: awa amliku laka shay'an an nazaa allahu min qalbika arrahma? Waaw, lu ma mën ci yow bu fekkee Yàlla dafa génne yërmande ci sa xol, man lu ma la mën a maanaam. Kon loolu yërmande la gu nekk ci xol. Ki nga xam ne nag Yàlla defal ko yërmande googu, maanaam amul affection boobu jëmee ci ay xale wala sax doomam ji mu jur, loolu moom ne moom mënu ci dara. Kon nee na li ma junjoon sànq ci ne yërmande googu weesu na sax doomu aadama yi ba jëm ci bàyyi ma yi. Al alaamatu Saidi joxe ci ak niral ne jigéen joo xam ne te daan jaay boppam di njaaloo, borom bi tabaraka wa taala yërëm na ko ci xaj boo xam ne la gis Daal di koy nàndal. Ci acte boobu mu def, borom bi tabaraka wa taala yërëm ko ci bàkkaar bu mag boobu mu daan def. Ndax lan? Yërmande gi nekkoon ci xolam jëmale ko ci bàyyi ma. Safaan ba it, nee na safaan ba it am na jigéen joo xam ne moom dafa jàpp muus yeew ko, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, bàyyiwu ko muus mi wuti la lu mu lekk ba muus ma dee. Borom bi tabaraka wa taala jël ko dugal sawara. Ñaari xadis yooyu yëpp mi ngi ci as-saxiix. Moo xam ndaw ci Yàlla yërëm la dugal ko aljana te mu daan jaay boppam ngir xaj ba mu nandal, ak jigéen ji nga xam ne moom muus la jël yeew ko ba mu dee, Yàlla jël ko dugal sawara ndax yërmande googi mu ñàkk. Mu ne wa min dalika ma huwa mushahadun mujarrab, bokk na ci lool loo xam ne lu ñëpp di gis la, di ko seetlu ci rafetal jëmale ci ay bàyyi ma, moo xam ci leel leen wala nandal leen la, ne borom bi tabaraka wa taala da ci yërëm seeni boroom. Waaye safaan bayit, képp kuy ëmbal ak coxor wala di jëflanteeg bàyyi ma yooyu, rawatina ay bàyyi ma yoo xam ne yaa xii loruñu la, defuñu la dara, yow yaa am rek xolu di leen lor. Yow luñ la def, luñ la def, bal bàyyi ma yoo xam ne sax borom bi tabaraka wa taala dafa laa booleeg ñoom, wala yow yaa leen moom, ndax war di rafetal di jëmale ci ñoom. Ndax bis Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu bokk na ci ay xasaisam, am na gëléem gu doon jooy. Yonente bi ñëw ne borom gëléem gi, te gëléem gi de daf may jàmbat ne yow doo ko toppatoo, da ngay mettital di jëmale ci moom, bu ko defete. Kon moo xam ay xar la la Yàlla dénk, wala ay fas, wala même bu dee mbaam la, nga gis koo xam ne mbaam mi day ci lay amee dépense, waaye yërëmu ko de, yërëmu ko. Axi idan nee na loolu lu ñu seetlu la, ne yërmande gi ngay jëmale ci bàyyi ma yu mel noonu, yërëm gu la Yàlla subhanahu wa taala di yërëm la. Kon bépp bàyyi ma boo xam ne yow amul moom benn kii loru la, amoo droit yow di ko def lu metti. Mais ci xale yi yenn saay am na si bàyyi ma yoo xam ne dañ leen siy xiir ñoom, buñ fu ñu leen gisee rek, même mbaam yi nekk ci mbedd yi nii, mbaam foofu, yow lu sa yoon, yow lu mu la def, yow wax ñu ne foo leen gisee rek nga jàpp di dóor wala gis si ndax di rey wala lu mu la def. Ba bàyyi mi nga xam ne sharia dafa digle ne mën nañ leen a rey wala rab ngir seeni lor, ngir seeni lor, comme jaan wala ay jiit wala ay loo xam ne day lore, rey giñ leen lor ngir fekk seen lor. Waaye loo xam ne loru la, defu la dara, amoo droit di ñaawal di jëmale ci ñoom. Ala kulli xaal, al allaamatu Seydi rahimahullah wax na lu yaatoo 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 jëmale ci xadis bi. Lii ak tënk la si. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.